Jéglu ci minute yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu tardement wa, ndax 16 heures waru nañu fa fekk. Ñu ngi koy jéglu bu baax a baax, di xamle ne kon ñun dañuy ubbi rek ci xëy na jotaay bi. Jubluwaay bi Sëriñ Saalix wax na ko. Dama jàpp ne dañ koy tudde sax dawra takwin yi, waaye daanaka dawra tabaadul la war a doon. Mbirum weccoo lay doon ak waxtaane loo xam ne dañ koo séq, war ci mën a bokk gis-gis, war ci mën a bokk dégg-dégg, ndax kër asaka yi day loo xam ne lu yitteel la, sëriñ bi joxe ci ndigal, mu doon loo xam ne dañ koo dénk ci taxawu Touba ca kanam. Waaye kuréel yi ko ŋànk, kuréel yi mooy boroom xam-xam yi ci dëkk bi yëpp. Lu mel noonu nag, buñ ko yëkkatee, dañuy jàpp ne dafa war a dox doxin wu mucc ayib, doon loo xam ne référence la war a doon, ndax luñ yàgg a jàmbat, kuréel gu mel ne kër asaka yi, ñu bari yàgg nañ ko jàmbat ne war naa am. Kon buñ demee ba mu juddoo fii fi Touba, mu tàmbalee am yeneen dëkk yoo xam ne ñi ngi sàkku mu taxaw fa am fa, wala boog ñi ngi ko tàmbalee roy bu ko copier, kon moom dafa war a nekk référence ci wàll yépp. Ngir mu nekk référence nag, dafa am lum laaj, mooy ñi ko séq waxtu wu nekk seeni man-man ak seeni xam-xam ñu di ko gën a yokk, di ko gën a dooleel. Kon moo waral jotaay bi mu nekk jotaay boo xam ne waxtaan lay doon ci liggéeyu kër asaka yi, muy lu jëm ci asaka. Dana doon fàttalente, waaye dina doon xaw a jegeel gis-gis yi, ndax mbir mu nekk ña ko seq ñëpp dañ caa war a am information yu day sëkk, ba nga xam ne ku ci bokk foo taxaw mën nañ laa laaj, nga war a mën a tontu lañ la laaj. Ca it mën a tontu liñ la laaj sax, jàpp naa ne moom du jafe-jafe fii, waaye la tontu yi di benn, loolu mooy lu gën a am solo, ndax xam ngeen ne mbirum fiq ak diine ci boppam lu ci bare bari ay wuute mën na ci am ak gisiin, waaye ñenn ñu nekk dafa am fu ñuy sukkandiku, am luñ jàpp di dox ca loola. Lañ sukkandiku jàpp ko di ca dox nag, war nañ koo xamandoo, ndax nit ki war naa mën a xam ne man day atte sàngam nangam laa ca jàngoon, buñ ma laajee mbaay ma xam ne kat man kër gi ma jëmmal moom amoon na xalaat na ci ba gëstu ci ba am ci ab fu mu taxaw. Kon bu boobaa yow loola war nga ko xam ba wax ne lii la kat mooy kër asaka yi biñ gëstoo lii lañ jàpp. Donte yow sax mën naa am soo neexee nga ne ah am ca beneen xalaat, ndax mbirum diine la, mbirum fiq la. Moo tax yu mel noonu mooy tax rek ñuy bëgg jotaay yu mel nii di ci di ko toog di ko séq, ngir ñuy mën a bokk ay gis-gis, bokk luñ jàpp, ba nga xam ne danañ xam ne lii mooy gisiinu li kër asaka yi jàpp, kuréel yi ñu sam, ndax am nañ kuréel goo xam ne gëstu moo ko tax a jóg. Kuréel googu nag masala yu bari gëstu na ci ba am luñ ci jàpp. Yu mel noonu, jotaay yu mel ni buntu la ngir ñu mën a waxtaane yu demee noonu, waaye jàppul ne xam-xam bu yees la bu ñuy indil ñoo xam ne xamuñu ko woon, waaye luñ séq la, war a xam na muy doxee, war a xam lañ ca juboo, war a xam lañ ca jàpp. Bu ko defee nag mu doon ab fàttali ak gën a soññeente, gën a xam yitte ji. Moo tax tomb yiñ jëloon ne moom la ñuy ubbee, ubbi gi it dañoo jàpp ne ab laltaay lay doon, muy nii ñu ko gisee. Dana am gaaral boo xam ne dafay war a jëm ci asaka dëgg-dëgg, sens bi ci nekk ak jubluwaay yi ci nekk ak li nga xam ne daal ay njariñ la yoo xam ne ëmb na ko. Bu boobaa sëñ Ahmadou Mbacke moom moo ñu ci defal ab introduction wala moo ñu ci defal ab laltaay. Niñ ko xalaate woon, buñ noppee julli day war a jot tàkkusaan, bu njul ba noppi ñu ñëw ci beneen gaaral boo xam ne sëñ Mbacke Abdourahmane moo ko war def jëm ci asakay xaalis ak marchandise ak yu demee noonu ak asakay mbay. Waaw, mooy moo ko ñëw asakay mbay. Bu ñu noppee dañoo xalaatoon loolu it Lu ñuy gaaral nii, waaye mën nañ koo discuter. Dañoo xalaatoon buñ noppee mu am ab taxaw ngir la jëm ca ñaari gaaral yooyu. Bu fekkee ne am na luñ ciy laaj, luñ ciy leerlu, ñu mën koo leerlu. Amee lu ciy leeral, mën koo indi. Suñ ca noppee jàll ci beneen gaaral bi. Ah waaw, léegi kon fii loolu lañ xalaatoon, muy 17h30 ba 18h mu doon loolu. Buñ ci jógee nag, mu ñëw ci gaaral bu mujj bi nga xam ne sëñ Cheikhouna moo ko war a def, jëm ci asaka, naka lañ koy xaymaa, naka lañ koy xisaabe, ak ñi ko moom, ak teggi ni buñ ko dee dajale ak buñ ko dee séddale, lam laaj ci ay teggi. Loolu it buñ ca noppee mu am ay leerlu ak i leeral. Nii lañ ko xalaate woon. Bala ñuy tàmbali nag, mën nañoo xool ndax nii ñu ko xalaate woon baax na nii wala mën na am soppat. Su fekkee ne gis nañ ne mën nañ am soppe yi, su fekkee ne kenn gis na ne ah, buñ ko tëralee woon nii kat, jàpp nañ nii lay gëne. Lépp dañoo xalaateen waxtu yi it, bu ñu tàmbalee, bu ñu demee ba 19 heures mu mën a jeex. Waaye nag bu jeexut it, dañuy xaw a wóyal rek, waaye xëy na wóyal bi du doon ba mu gudd lool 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 lool. Waaye noonu daal lañ ko xalaate woon. Kon dañuy déglu, su fekkee ne nii ñu ko xalaate am na mënees na koo soppi, baax na. Su fekkee ne gis nañ ne baax na noonu it, mën nañu tàmbali.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Ñooy saytu lu jëm ci dajale asaka yi ak di ko dellowaat ci ña nga xam ne ñoo ko yelloo, ñoom lañ ko war a jox. Ñi nga xam ne nag ñooy saytu loolu itam ci biir hay'a bi itam, noo ngi leen di sant. Ni ko sëñ Saam waxe, ñi nga xam ne ñoo fi teew, ma ne ñëpp ñu ñu tànn lañ, ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne itam lu ci bari ci li ñuy wax ni fekk nañu xamoon ko bu yàgg ba yàgg koo xamle, waaye fàttalante lay doon ak jéem a benn la gisin yi itam. Li ñu waxoon ne naa ko gëstu nag mooy lu aj ci xikami asaka, xikam yi ne ci asaka, wa xikmatu mashruiyati azaka wa maqasiduha, mooy jubluwaayi asaka ak njariñ yi ci ne ak solo si. Loolu nag li ñuy njëkk a xam mooy asaka lu am solo la, lu am wàccuwaay la, lu rëy la itam ci diine. Ndax buñ seetloo, sunu borom da koy lëkkale ak julli ci biir Alquranul Karim, lu mat 20 bërëb ak juróom-benn yoo xam ne fu ci ne bu tuddee julli rek dafay tudd asaka ca wet ga: wa aqimu salaata wa aatu zakata, fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata. Nga xam ne asaka kon mook julli duñ teqalikoo, na ko Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiallahu anhu waxe woon ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te am ñoo xam ni dañoo bëggoon a bàyyee joxe asaka. Mu ne leen: képp koo xam ni bëgg ngaa teqale asaka ak julli, dinaa xeex ak yow. Loolu moo indi mu jàmmaarloog ñoom, mooy ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xurubu ridda. Loolu yi moo ko sababoon, ni ngeen ko xamee. Waxoon ne: wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna alsalaati wa zaka. Wala Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu waxoon, teg ca ne: fa inna zakata xaqul maali, wallahi law manacuuni anaqan kaanu yuadduunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum ala manciha. Nee na ku bëgg a teqale diggante, maanaam jàpp ne julli moom moo war waaye asaka warut, nee na kooku moom faw ma jàmmaarloo yow, faw ma jàmmaarloo yow, ndax asaka xaq la joo xam ne suñu boroom a ko moom ci alal yi, xaqi suñu boroom ci alal yi la. Waaw, Wax ne képp koo xam ne nag li nga daa jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nga caa wàññi dara, loolu it dinaa jàmmaarloo yow. Loolu lépp day wane ne kon asaka lu rëy la ci diine, lu diis la, lu mat a yittewoo la, lu mat a xam la, ndax loo xam ni bàyyi ko mën naa sabab sa génn ci diine. Ki nga xam ne da ko daa jàpp ne warut, kooku dañ koy tuubloo fi ne niñ koy defee. Ki nga xam ne daa jàpp ne julliwut rek, kooku dañ koy tuubloo. Bu fekkee ne jàpp na ne maanaam asaka moom war na, waaye nag da ko nangut a génne, kooku dañ koy forcer fi ne ci jël ko ci moom. Kon asaka lu rëy la, lu am solo. Bu ko defee nag, solo si ci ne, njariñ ci yi nga xam ne moo ci ne, jubluwaay yi ci ne yu baree bari la, waaye mënees na ko tënk ci ñeenti mbir rek yoo xam ne jubluwaay yépp da ci feeñ. Ñeent yooyu, ba ca jëkk mooy maanaam mooy cantuk alal. Ni ngeen ko xamee ci diine, sant du ceegee ni nga toog rek wax ne alhamdulillah. Fi ne xéewal gune delloo ko ca na ko suñu borom bëggee, nga jariñoo, nga jëfe ko noone, loolee mooy ak cantam. Xéewalu gis bañ cee xool lu xaraam, di ci xool li suñu borom bëgg, loolu mooy sant gi. Sa tànk yi, xéewal gi bañ cee dox jëm fu xaraam wala def ci lu naqar Yàlla, loolu mooy sant gi. Loxo bi itam bañ cee jëfandikoo lu Yàlla aaye ak lu xaraam, loolu mooy cant gi. Ne ko noonu kon bu ñu seetloo jëmm ji yëpp, jaamu Yàlla yi mooy sant, mooy canti jëmm ji. Alal nag ak cantam mooy génne ci asaka. Kon ki nga xam ne dafa am alal, bu bëggee sant Yàlla, du ca génn mu toog rek ne alhamdulillah wala muy zikkar lu bare bare ci, déedéet. Ak santam dëgg-dëgg mooy saa yu waree génne asaka mu génne ko. Loolu mooy li jiitu ci njariñ ak xikami ak jubluwaayi asaka, te mooy asaka nga xam ne mooy cantuk alal. Ki Yàlla wërsëgale mu am alal, daa war a xam ne alal jii nii moom moomu ko, Yàllaa ko moom, dénk ko ko itam. Loolu leer na ci bërëb yu bari ci Alquran, li sunu war a wax ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Mooy alal ji sunu borom dala ko dénk, waaye du loo moom, alali jàmbur nga yor yow. Wa aatuhum mimma lillahi alladi aataakum. Kon alal ji yow moomoo ko, dañ la ko dénk. Ki la ko dénk nag, yow da nga fee nekk ak say nawle yoo xam ni gënoo leen ci genn fànn, ëpp loole woon dara itam, mu jël alal jox la, ñoom moom mu xañ leen, ne la nag yow lii ma la jox, joxal ma leen ci nangam. Loolu kon jaam bi koy teewlu war na xam ne maanaam ak cant dëgg-dëgg gi war a dox diggam ak suñu borom mooy mu jëfe ndigalu suñu borom ci di génne asaka. Loolu dara jiitu ko ci. Kon loolu mooy li jiitu ci njariñ ak jubluwaay yi ak solos asaka, mooy cantuk alal. Sunu borom tabaaraka wa taala moo moom alal ji, yow mu dénk la ci dara, sant la itam sa nawle ak sa moroomi jaam yi nga xam ne moom xañ na leen ngir ay sabab ak loo xam ni moo ko xam la tax mu sant la yow nga di génne ci lii nga yor nii di leen ci jox. Loolu gone yu ndaw yi sax nga xam ne xamaguñ dara fi ne, boo ko jëflante woon ak ñoom, sa doom nga jël 200 jox ko, ne ko nag 10 dërëm yi joxal ma ko sa morom jële fi ne, loolu da ciy sawar, rawatina boo ne ko boo ko joxee ma dolli la, fi ne da ci sawar. Suñu borom nag noonu la jëflante ak ñun, mooy alal ji yëpp moo ko moom, jox la ci dara, ne la kat lii jël ci lii joxal ma ko kee, te boo ko joxee yow dinaa la dolliwaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Kon loolu mooy li jiitu ci njariñ ak solos asaka, mooy ñoo xam ne mooy cantuk alal. Ñaareel bi mooy ñaareeli solo si ak njariñ li ak jubluwaay yi mooy asaka dafa am jàngoro joo xam ni ci jàngoro xol yi asaka képp moo ko mën a dindi ci bakkanu doomu aadama.
Te mooy as-sux. Suñu Borom wax na ci Alxuraan ne wa uxdiratu sux, wa uxdiratu lanfusu as-suxa. Maanaam bakkan suñu Borom da ko mooñaale ak nay, bëgg a téye lépp, mu bëgg koo ëkkimoo. Noonu la ko suñu Borom bindee. Dafa bokk nag ci jihaad, jihaadu nafsi, mooy fexe ba nay googu génn ci sa xol. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Moo tax suñu Borom wax ne ñi nga xam ne ñoo fexe ba nay bakkan googi génn ci ñoom, ñooñu rek ñooy ñi texe fi ne. Te fi mu ne, te nay googu dafa am ay jeexit. Nay bakkan dafa am yu muy jur, mooy dalay soril Yàlla, day tax nga sori itam aljana, di gën a jege sawara. Loolu la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi nettali na ko. Nekk noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nayu bakkan googu bu nekkee ci yow sox day jur, mën na laa jural sax nga tur deret, rey nit. Mboolem bakkaar yu mag yëpp ak yi xaraam yëpp mën naa tax nga def. Loolu feeñe na ci xadisu imam Muslim bi nga xam ne moo wax ne wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum. Loolu dañ ciy dégg ne kon jikko ju bon jooji nga xam ne moom leneen mënu koo dindi lu may joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek moo ko mën a dindi, muy sox. Jikko jooji maanaam mooy ndey jikko yu bon yi, ndax day jur yeneen i jeexit. Ndax lu mën a jur rey nit, loolu du lu woyof. Lu mën a jur, dégg nga, ngay jëfandikoo mboolem Yàlla xaraama, loolu du lu woyof. Te gis nañ sunu Borom tabaaraka wa taala ba muy diglee ñu jël ci maanaam ñuy génne asaka rek, dafa wax ne xud min amwalihim, dafa wax yonente bi ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nga xam ne tazkiyatu nafs, sellal bakkan, génne ci, raxas ko ci jikko ju bon jooji nga xam ne moom mooy ndey jikko yu bon yi, te mooy nay. Loolu asaka maanaam dafa bokk ci li muy def, mooy tazkiya boobu yi, tathir boobu yi. Ndax dalay tàmmal joxe, day tax nga tàmm joxe, ndax joxe du ñëpp ko tàmm fi ne, du ñëpp ko man. Day taxit dalay libéré itam ci jaamu alal ak gëm ab dërëm. Yooyu yëpp li koy génne ci yow, asaka da cee bokk. Kon asaka dafa bokk ci jubluwaayam mooy tathiru nafs, tazkiyatu nafs. Bakkan nag bari na ay jàngoro yu muy am, waaye jàngoro yi ci gën a xóot mooy sox bii ñu wax ni wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Fi ne bu ñu seetloo ci Alxuraan, fi ne mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg, bu suñ Borom di wax la leen ko indil, da cay boole ne ñoom dawuñu joxe. Waaw, fi mu ne mbooleem fi mu wax ci bërëb yu baree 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 bari, buy lim la tee ñu tàbbee ajana ak la leen dugal sawara, la leen dugal ci jafe-jafe, da cay lim ne kat ñoom kat, dégg nga, dawuñu joxe. Waaw. Kon loolu mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne mënees na koo jàpp ci yi nga xam ne ay njariñ la ak solo su nekk ci joxe asaka ak ay jubluwaayam. Ñetteel bi nag mooy asaka day sàmm alal, da koy yokk itam, da ci def barke. Alal li koy ñoŋal, di ko sàmm, di ci def barke, mooy di ci génne asaka. Fi mu ne sunu Boroom wax na ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat, wa yurbi sadaqaat mooy riba ak alal ju jaarul yoon. Loolu barke da ca dul ne. Moo tax lu mu bari bari du am solo, du am jeexit, te day ànd ak i jafe-jafe ak ay dépenses yu bari. Alal nag buñ ciy génnee asaka nag, day laabal alal ji, da koy sellal, da koy sàmm, te da koy yokk. Na mu ko yokke mooy suñ Borom day musal borom alal ji ci jafe-jafe yu baree baree bari ak dépense yu baree bari yoo xam ne mënoon na caa génne te du ca génne, te du agsi ci moom, ak ay bunti xéewal yoo xam ni yu baree bari lay doon, ak bénéfice it boo xam ne bu sell lay doon te am barke. Loolu moo tax wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika humul mud'ifuna. La ko jiitu mooy wa ma aataytum min riban li turbu wala li yarbuwa ci beneen njàngin fi amwali nnaasi fala yarbu inda allah. Mu teg ci ne wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika humul mud'ifuna. Nga xam ne alal kon loolu dañ ciy dégg ne day li koy yokk mooy bokk na ci génne asaka. Da bokk ci liy yokk alal ji, di ko sàmm, di dox sa digganteeg jafe-jafe yu baree baree bari yoo xam ni ak ay natt yu baree baree bari yoo xam ni suñ borom da koy teg ñu bari ñoo xam ne duñ génne asaka, duñ ca sàmm xaqi suñ borom tabaraka wa taala ci biir alal ji. Loolu mënees na ko gën a déggee ci xadiisu Sayyidina Abdullah Ibnu Omar bi Ibnu Maajata nett li ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, xadis bu gudd la, waaye ca biir xadis ba da caa wax ne walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra, illa muni'u alqatra min alsamaai walaw lal bahaimu lam yumtaru. Nga xam nee na fu ñu bàyyee joxe asaka, fu ñu bàyyee joxe asaka, maanaam bekkoor day daal di tàmbali, taw yi néew, wala bu dee tawit du am jeexit, du am barke. Nga xam ne bu du woon ak jur gi sax suñu borom du wàcce taw fi ne. Loolu ñaar moo ci am kon, mooy bu dee mbooloo mi am na ci ñuy joxe asaka ñu baree bari, waaye ay benn benn ñoo ko dul joxe. Ña ko dul joxe ñoom danañ am ay nattu, am ay dépense, am ay mbir yu baree bari yoo xam da leen dikkal ba luñ mën a amit fi ne du day mel ne amuñu dara, ndax barke moo du nekk ci alal ji. Bu fekkee mbooloo mépp nag ñoo maasee joxewuñu asaka moom, loolu moom lii suñu borom wax, maanaam bekkoor ay am, xiifay am, jafe-jafe mooy am boo xam ne day maasale ñëpp. Kon loolu mooy ñetteelu jubluwaay ak njariñ ak solos asaka. Ñeenteel bi nag mooy asaka dafa nekk loo xam ni daa mënta ñàkk ci société bi nga xam société bi ay jullit, ndax day dëgëral li ñuy wax nizaamul takaaful ijtimaai, jàppalante, dimbalante bi nga xam ne moo war a dox ci biir jullit ñi. Loolu asaka da ci jeexital jeexit ju rëy rëy rëy, ndax mooy mën a tax ñi néew doole ñu dimbali leen, mooy mën a tax ñi amul Yàlla natoo leen ak ñàkk ñu mën leen a jàppale bañ mën a dund dund gu ànd ak jàmm. Jirim yi itam ci lañ leen di jàppale. Ibnu sabil itam mooy ñi nga xam dañoo dem ba seen dañoo doon tukki ñëw ci dëkk bi, amuñu dara loo xam ne mën nañ koo maanaam jëfandikoo ngir mën a jàll wëy fañ jëm, donte fañ jóge sax xëy na am nañ fa alal. Xam ñoo ñëpp boo gisee ci ñi ñu jox asaka lañu bokk. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabili faridatan min Allahi. Maanaam ñii, maanaam boo gisee société bi ñi fi am jafe-jafe ñëpp dugg nañ ci biir ñi suñu borom wax, mooy ñi ñàkk ak ñi néew dooleeg ñi nga xam ne ay doxandéem lañoo, ñi tumuranke, ñi nga xam ne amuñu fenn fuñ dëkk, ñi nekk ci mbedd meek yooyu yëpp nag li koy lijjanti asaka da cee bokk. Asaka yi buñ ko doon dajale di ko delloowaat ca ñam war a dem ci ñoom, waa jafe-jafe yi ñuy wax dafay jóge. Ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne tuxadu min agniyaihim ila fuqaraihim, di ko jëlee ci ñi nga xam ne dañoo woomal di ko yóbbuwaat ca ña nga xam ne ñoo ñàkk aajowoo ndimbal. Loolu bu doon am, bu yàggee équilibre day am ci société bi, ñàkk gi du jéggi dayo, waaye am gi itam du fes ci yenn bërëb yi ba jéggi dayo. Mu am benn mbir moo xam ne ci lay daaneele insha allahu taala, te mooy am na tëkkoo boo xam ne suñu borom da koo tëkkoo ci alxuraan, boo xam ni moom tëkku bu diis la. Li mu wax ne walladina Yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa duhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuuna. Aaya bu ragloo ngi noonu boo xam ni kenn ci saxaaba yi, yaakaar naa Sayyidna Abu Darrin al-Ghifari la, moom da ko juraloon mu àgg ci nanguwuta am lu ëpp maanaam aajoy tayam. Lépp lu mu am bu ci génnee li muy dundee ci bis bi, la ci des lépp da koy joxe, du ci fanaanu dara, ngir aaya bi nii, ngir tiitlu gim tiitlu. Waaye aaya bi buñ seetloo ku mel ne Seydina Abdullah ibn Omar ak ñu bari ci saxaaba yi dëppoo nañ ci ne boo dee génne asaka rek mucc nga ci tëkku bi. Ndax aaya bi suñu borom dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy denc alal ji, maanaam alal la nga ca am xëy na yaa ko moom mu leew la doom, waaye nag suñoo koo denc rek bañ koo génne. Loolu ñi nga xam dañ koy denc rek duñ ci génne, duñ ci joxe, duñ ci def lenn lu baax, ñooñu la suñu borom wax ne ñooñu kat yonente bi na nga leen bégal ci ne kat mbugal mu metti mi ngi leen di xaar, mbugal mu tar. Te nañ leen di mbugale mooy dañ leen di tëral ci ca sawara, di leen ñaas seen alal yi ñu yoroon. Am na beneen xadis boo xam ne moo gën a leer aaya bi, mooy bu dee alal jëpp dañ koy boole ba mu def maanaam ab dànk, ñu tàngal ko ba mu tànk di la ko ñaas, tëral la ci bërëb boo xam day mel ne aw seng woo xam ni maa sawara mooy nekk ca suufam, mu tàng jëpp. Buñ la ñaasee bu wet gi jeexee ba so ba maanaam lakkee lakk ba jeex, mu ta ajana sawara xam nga dee amu fa. Yàlla Yàlla musal ci xeeti mbugal yooyu. Bu ko defee nag di leen wax ne hada ma kanaztum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuna. Bu dee ak jur nga alo nga yoroon doo ci génne asaka itam dañ lay tëral ñuy jaar ci sa kaw. Noonu la ko xadis ba am na xadis bu gudd boo xam ni moo leeralaat aaya bi. Léegi nag tëkkoo bii suñu borom tëkkoo nag lenn rek moo ci musal ab jaam, mooy génne asaka. Loolu borom xam-xam yëpp daje nañ ci, maa li ci ëpp bokk ci borom xam-xam yi ak ñi ëpp ci saxaaba yi rawatina daje dëppoo woon nañ ci ne maanaam boo dee génne asaka rek yow ni defoo li ñuy wax kanzul maal, defoo li ñuy wax kanz, mooy jëloo alal ji rek denc ko te génne woo ci, joxe woo ci yoonu Yàlla. Loolu nag la koy gën a leeral sax mooy lay gën a wax ne ñoom seen lay gën a wax ne seen wax jooju wax ju mooy wax ji mat a jàpp, ndax moo gën a woyof itam, mooy xadis bi ñëw ci Buxaari wala ba ci Muslim, imaam Muslim, saxiixu Muslim, te Arabi bi doon laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj na ko yu baree baree bari, bokk ca lam ko laaj mooy asaka. Yonente bi leeral ko ne ko moom da nga koy génne ci sa alal. Mu laaj yonente bi ndax ne ko ndax am na leneen lu ma war lu bokkut ak asaka ji. Yonente bi ne ko déedéet, xanaa nga coobarewu loo xam ni yaa koy def ci sa coobare bopp. Arabi ba xam nga dafa wan ginnaaw yonente bi di wax ne man de du ma ci yokk dara, du ma ci yokk dara, du ma ci yokk dara, lii daal ci laa yem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne aflaha in sadaqa, aflaha in sadaqa. Li mu wax de bu ko defee dégg nga maanaam mi ngi ci njub te texe na mi ngoog. Kon asaka loolu mooy gàttal gi, mooy cantuk alal. Dafa bokk ci lii sellal bakkanu doomu aadama, di ko tazkiya, di ko raxas ba mën a yelloon teeg leerug jaamu Yàlla, ndax leeru jaamu Yàlla yi jàngoro xol yooyu da koy tënk niñ ko xamee. Waaye itam waxoon ñetteel bi waxoon nañ ne mooy day sàmm alal ji, di ko barkeel, di ko ñoŋal, di ko yokk itam. Ñeenteel bi nag waxoon nañ ne mooy dafa bokk ci jàppalante bi war a dox ci diggante doomu jullit ñi ba ñi néew doole ak ñi amul ku leen taxawu ak ñi nga xam ne ay bor da leen a jat ak ñi nga xam ne ay doxandéem lañ ak ñi tumuranke ak miskin yeeg jirim yeeg yooyu, ñoo ñi nga xam ne leen war a taxawu, lay tax ñu mën leen a taxawu asaka da cee bokk. Kon yooyu ci gàttal maa ngi jégalu bu baax, mooy xikma waaw.
Jërëjëf sëriñ Axma.
Sant ñu sant bu baax Sëriñ Ahmadou ci tënk gi nga xam ne tënk na ko tomb bi, tënk ku am solo te matale liñ ci soxla woon, ndax leeral nañu ci kon am na loo xam ne njariñ yu bari yuy dellu ci alal ji, njariñ yuy dellu ci nit kiy génne asaka, ak njariñ yuy dellu ci société bi. Loolu di lu ama am solo. Mu mel ne kon bu mujj bi sax tax na lu mel ne kër asaka yi gën a war a taxaw. Ñett yëpp bu ci nekk, ndax génnee ko ni nga ko war a génnee dina tax jubluwaay yi nga xam ne Sëriñ Ahmad wax na ko mën a am ci asaka. Génnee ko ni nga ko war a génnee ko mu dem fa mu war a dem, bokk na ci liy gën a jàppandal, liy gën a tax jubluwaay yooyu mën a am ci asaka. Kon jàpp naa ne ñu xam loolu dina gën a soññ, ndax ni ma ko waxee woon léegi, yii nii fàttalente lay doo xam ne day tax ñun ñu gën a mën a communiquer ak ñi ci biti, gën leen a mën a soññ, gën leen a mën a leeral, ndax loolu kër asaka yi yitteem mooy loolu. Maanaam gën a mooy ku ci nekk kon war ngaa gànnaayu ba nga xam ne ndax lu mi lii tey fi ne nii man ab bind la boo xam ne bu tënku la, boo xam ne mënees na koo jàpp tey kenn ku nekk bu doon bayaan fenn mën na koo def mu di bayaan. Bu demoon fenn bëgg a waxtaan ak ñoom di fa jëli asaka, mën na leen ko fàttali, mu nekk ab soññe ci ñoom. Kon man lii ay jumtukaay la loo xam ne yu am njariñ la, ñun ñëpp kuy liggéey ci kër asaka di ci yëngu war nga koo gànnaayoo. Kon suñu am jërëjëf, liñ doon séentu am nañ ko. Bu ko defee ku am ab laaj mën nañoo téye laaj yi, ndax buñ jullee ba noppi sëñ Mbàkke Abdourahmane mooy def exposé. Bu noppee def naa loolu liñ dëppoo woon mooy buñ noppee ñu taxaw indi laaj yi, buñ noppee sëñ Seexuna mooy def exposé bu mujj bi. Kon ñu téye foofu ba julli ba noppi. Jërë ngeen jëf.